Déjà école lañu bokkoon. Ma nettali leen, école lañu bokkoon. Boobu yaa ngi def lan, terminal?
Non, est-ce que nekkoon troisième ngay def quatrième?
Yow troisième, man may def quatrième.
Quatrième, c'est pas cinquième.
Waaw, defe naa loolu la de. Man may def trois. Non, attends, période boobu la. Yow bi may nekk école, kii woo woon, nekkoo woon terminal.
Non, non.
Merci mes bébés pour les roses. Déjà, en tout cas daal, école lañu bokkoon. Bokkoon nañ école, xamante woon nañ, mais miinante wuñu. Lu dëgg, xamante woon nañ mais miinante wuñu, parce que on se fréquentait pas du tout, genre ça va, ça va, rombante. Petite sœur am laa bokkaloon, yow Jaara laa bokkaloon classe.
Waaw.
Petite sœur am laa bokkaloon classe. Léegi petite sœur am moom, man ak moom miinante woon nañ, parce que bu ñu daan dem EPS ñooy ànd, affaire yooyu noonu, parce que moom laa bokkaloon classe et tout. Bu ma waxaat bee laay wax kay.
Ah.
Mais après bu ñu xamantee foofu noonu, miinante wuñu. Man Jaara laa gënoon miinante, parce que parfois daan nañ ànd sax di ñibbi, affaire yooyu noonu. Jaara laa gënoon xam, muy sœuram. Après bi ñu demee dem dem dem, defe naa, est-ce que bàyyi woo man ma bàyyi? Ma ne ku njëkk bàyyi.
Fan fan?
Ma ne ku njëkk bàyyi.
Ku nga bàyyi fan?
École.
Man bàyyi bu ma di.
Non, maanaam école, pas bàyyi jàng, mais école.
Ente.
Ah.
Man ente laa amee bac.
Waa, ente nga amee bac. Man parce que ente, merci mes bébés pour cœur yi, parce que ente defe naa ne dem naa fa ba kii, ba seconde. Voilà, seconde, ma dem ba seconde, yow nga am bac, après nga dem. Après bi mu demee aussi, on s'est quitté de vue, déggante tuñu, gisante tuñu, amatuñu numéro, on se fréquente pas du tout. Après ñu daji, am na loo ma waxoon, waxal wala ma wax. Bee kaay fii nga wax. Pourquoi yow nga bëgg ma tayle?
Yow yaay wax, man dégg nga, man damay fàtte sama bopp bi moo.
Non, non, yow t'as dit que tu m'as vu sur TikTok tombeek bee kaay fii nga wax, arrête de fuir.
Boobu maa ngi gis sur les réseaux rek.
Waaw.
Gis xale bi glow up.
Xale bi la.
Glow up.
Mag mag.
Kii mango.
Tu m'as vu sur les réseaux, ma glow up.
Mango.
Changé mag.
Mango ñor, mango ñor, mango ñor.
Mango ñor.
Sama benn grand bu nekk suñu côté koñ noonu. Te mu Aliou Fall, Aliou.
May wàññi ma.
Je crois, voilà, je crois Aliou Fall la, mooy tailleur bi, mooy tamu nekk ci Marodi noonu rek.
Waaw.
Daje noonu lu may wax ko, am na benn influenceur bu nekk fii nii, ñen ñaar war ngeen mën a def ay vidéo de. Ma nu mu tudd? Mu ne ma óorul ay nit. Ma ne ko toog xaw ma ko, xaaral. Après ma tapé, ma gis ko, ma ne mais kanam gi man ça m'est familier de, kii xàmmee naa ko de. Après nag, après ñu daje woon fan Help Yourself ndogu.
Avant loolu, bul tëb, bul tëb. Avant loolu, bi ma gisee, am nga sama coppati, waxal rek.
Qu'est-ce que j'ai fait?
Am nga sama coppati.
Ah mais coppati Sambay neex, c'est normal.
Kenn xamul lu muy wax, dafa war a toog concentré wu de, mais du ko def.
Kan moo def? Mais damay togg, damay togg, non, damay togg.
Commande ngeen. Léegi man ma nettali, xam nga li muy bañ a wax instant yi, xam nga moo tax muy fuir kii bi, xam nga moo tax muy fuir sujet bi nii actuellement, day bañ a wax ngeen jàpp ko kaañ genre, parce que période boobu noonu moom bi ma gisee, gis na ne carrément kii nekkatul xale bi nga xamante dara ànd ak sama sœur. J'ai grandi, j'ai pris du poids. Dañ naan Yàlla bu waree boole ñaari nit moom, fu ne la koy jaarale. Déjà bi loolu amee, mu am ndogu tiktokeur yi, mu nekkoon première édition bu ma doon dem. Merci mes amours pour cadeau yi, vraiment. Mu nekk première édition man bu ma doon dem. Léegi bi ma demee, man dafa am beneen tiktoker boo xam ne xam naa ko, parce que on se connaissait, moom tamit rakkam laa doon àndal, muy Bas, Bas bi nekk ci TikTok et tout. Après bi ma gisanteeg Bas, ma ne ko: "Bas, da ngay dem ci ndogu bi? Parce que man xaw ma fa kenn." Mu ne ma: "Si, damay dem." Ma ne ko: "D'accord." Léegi ñu daje fa. Mu ne ma: "D'accord." Ma dem ba dernière minute mu fomm. Léegi ma ne ko: "Kan moo fa nekk ci tiktokeur yi ku ma xam, ku dëkk Kër Massar, en fait koo xam ne xam naa ko au moins, bu ma demee ba bañ a ennuyé wu affaire yooyu?" Parce que man Dama nekk nit boo xam ne bëriwuma ay dugg-dugg, ay dugganteeg nit ñi, ak dama am problème boobu. En fait, awma problème mu xamanteeg nit ñi, mais je choisis mes fréquentations. Mu jox ma numéro borom ku gudd ki, mooy PP bi ngeen gis mu def ko. Boobu mooy suñu première rencontre, maanaam gisante ba léegi boobu génnuñu de. Après bi ñu demee, ñu daal fay tase. Biñ fa tasee nag, mu daal nag di ma toppatoo, accompagner ma, di waxtaan ak man et tout et tout et tout. Ñoo àndoon dem distribuer ndogu. Biñ paree, ñoo àndaat ñëwaat ci centre bi. Biñ paree, ñoo àndaat ñibbi. Mais bi ñu ñibbi nag, le gars a été galant, gunge ma, accompagner ma ba koñam, mu wàcc, man ma continuer.
Doon ci mën a xam daal, xam leen ni baadoola mooy wax ak yéen nii.
Merci mes bébés. Instant yi nee naa leen ay mbootam lay bañ ma sulli ko.
Bon, certes sax Adja Diallo dama ko bëggoon rek bu njëkk. Adja Diallo ak kii Amilaya, ñooñu da samay crush lañu woon. Adja Diallo dama ko bëggoon, Amilaya dama ko bëggoon.
Waaw, léegi dama lay laaj léegi.
Waaw, dama ko Shakira.
Yow ndax tu continues Yow ndax yow, waa léegi dama lay laaj ndax yow da ngay continuer, tu continues, tu maintiens tes propos, wala yow tu annules les propos?
Yow xanaa déggoo li may conjugué? Imparfait laay conjugué nii instant yi. Conjugué wu ma présent, conjugué wu ma futur. Présent bi yow la yaay futur bi, mais passé laay conjugué nii.
D'accord.
Ak imparfait.
Mais du tere bu ma wàccee live, mais du tere bu ma wàccee live, on va en parler de.
Lan?
Du tere bu ma wàccee live bi, on va en parler de.
Ci lan la ñuy waxtaan après?
Ci li nga wax ne léegi nañu continuer. Xale yi nee nañ naa continuer.
Damay ko dama la bëgg a laaj ji, yow instant yi sa temps de live jeex na non? Yow instant yi quatre minutes.
Léegi Yow xale yi nañ continuer, ñu ngi laaj suite bi. Léegi yow waxal mayga bi kii jàpp ma, yow yóbbu ma, teg ma ci moto bi, jëlee ma suñu kër, si meekuloo ma, ma foog ne restaurant la may yóbbu. Ay dafa fiir, xëy na robe bi, affaire yooyu noonu. Ba pare dama ci gën a metti mooy ma sol sama robe, mu naan amal ñëwal tourneel yaa mool nag, xaw ma la lan. Waaye dama simmeeku ba dem simmeeku, mu teg ma ci moto bi, ma foog ne fu nekk la ma yóbbu. Xamal na la ma def, yóbbu ma ba seen koñ, jàdduloo ma ci mayga bi. Maa leen nettali loolu, dugal ma mayga te man daanu ma woon lekk mayga. Dama ko seexlu woon en fait, parce que je me disais comme le fait que soo duggee ni muy tilimee ak benn bool bi ñu toggal ci ñëpp, man dama kaa seexlu woon. Ba pare li ma ci gën a metti mooy mu dugal ma ci mayga ba pare naan ma kii moo dàq lekk ci àdduna. Ma xoolal moment yooyu, xoolal may lekk nag, ma ne koy lekk ay sax naan xool. Defe naa vidéo bi dugal na ko sax di lekk. Ba pare ñi ma doon naan yéen sa kii bi loolu dudun bi sedd la tombeloon, sedd la tombeloon dudun bi. Te yow boo fi gis nga boo fi ñëwaatee yow naan ma may léegi moom doxaan bi jeex na seen may ga dootuma dem, dew ma may ga, dégg.
Yow di nga dem Mayga, di nga dem Banteya, mais en tout cas boo bëggul dem tamit damay woo Adja Diallo rek wala ma woo benn kii Amilaya.
Waaye waa léegi wool Bibiche tay Bibiche.
Bi
Wool Bibiche te la bi t'es coupé, tu vois, mon bébé, mon cœur, mon cœur, live bi day coupé, dégg.
Lan mooy coupé?
Coupé, dégg live bi dañ koy coupé, buñ ko coupé yow xam nga ma, tu sais que nii may retaanee nii man instant yi je suis en train de te non instant yi maa ngi lay fët fët yoo xam.
Nee na kuy ñëw ñu topp ñoo kuy ñëw ñu toppandoo ñii.
Toppandoo ji ko.
Xale yaa ngi doxaanante ci commentaire yi yow.
Ba pare ñi nga xamante ne ni dañ doon naan genre man maa ko mag, kii maguma ko maak rakkam ñoo doon ànd.
Yéen a ngi wax nii moom moo ma mag, moo ma mag, moo ma mag. Kii ak sama rakk ñoo bokkoon classe, donc j'ai pas donné suñu date de naissance, mais suñu at naa ko wax. Moom 22 ans la, man 24 ans la am. Ay booy lañ, ay booy ndaw lañ. Su may gis ay magum jëmm di ñëw di siisu di wax ay affaire yi, yow arrêtez, nous on s'en bat les couilles ñun de ah ba tat.
Voilà, rakkam laa doon àndal, rakkam laa bokkaloon classe, moom laa doon àndal et tout. Et jusqu'à présent sax ñooy ànd. C'est ça, vous voyez. Léegi arrêtez avec ça, s'il vous plaît. En plus ñi nga xam ne comprendre wuñu man ak kii dafa yàgg.
Dañoo yàgg temps école ba nii ci maanaam je peux dire que ci loxoom laa doonee li ma doon, ci sama loxo la doonee li mu doon. C'est ça. Ku ci nekk, bien vrai que début bi ku ci nekk débuté nga sa côté, mais fexe nañ ba construire ensemble, fexe nañ ba ku ci nekk aussi nga am benn amélioration ci sa vie, nga dem ba benn instant ba egg benn niveau bii nii, mais musuñu nekkul genre comme affaire ay cadre, ay niveau, comme kii du niveau kii wala du niveau wala genre yooyu. Ki la yar, man bu ñuy wax côté niveau, man je vois que ne ki nga xamante ne moo ma yar, kooku foofu noonu contraire bu ñuy xool côté niveau moom, parce que nag je le cache pas de na lu bëri ci sama vie. Il a changé beaucoup de choses en moi. Sama papa nekkatulee, il a été un père pour moi, nekk nag sama papa, amul kersawu su ma defee dara ba ci samay vidéo, parfois ma dugal dara, supprimer ko rapidement, koo gisee su anormal directement daf may woo: dindi li nga dugal. Et que man nekkuma aussi nit bu dëgër bopp, su ma waxee loolu dama koy dindi ba pare ne ko waa tax nga ne ma dindi ko, mu ne ma nii wala naa, nii wala naa. Après yow da ngay xam ne que carrément que il a raison. Donc niveau amul ci loolu noonu, niveau amul ci loolu, vraiment niveau amul ci. Je l'aime, bëgg na ma, mat na ma papa, mat na ma kilifa, mat na ma borom kër. Mbëggeel bu propre moo ñu réunir, du alal, du taar, du leneen, amul propre. Parce que bi fi kenn nekkulee moom moo fi nekkoon, bi fi kenn xaarulee, parce que man déjà man dama naqadee nekkal, man dama bëri caprice, bëri naa, réew naa, mën naa vent waate, mën naa am ay détails genre yooyu noonu, parce que c'est ma nature.
Mais léegi moom.
Et il a su nangu loolu noonu yëpp, supporter samay caprice, et il a toujours été là pour moi. Su ma jooyee moom moo may nax, lu ma mënul wax kenn moom laa koy wax. Sama meilleur ami la, sama papa la, sama kër la, mat na ma kilifa. Voilà, c'est ça.
Mais bul tax ma jooy waay.
Te defe naa ne mais loolu la ñuy xool ci góor, nañu waxante dëgg, parce que tamit nit ki bu fekkee ne yor na ay milliards te maanaam mënu la yor yor bu rafet, à quoi ça sert quand même? So mënoo ko utiliser, parce que xol bu neex moom mooy tax nga tal jël sa xaalis dem shopping ci, defar ci sa bopp, def ci lii, def ci laa. Et que man bonheur boobu indil na ma ko sama dund. Nañu waxante dëgg, kilifa la góor la jigéen di wër ci góor. Mat na ma kilifa, mat na ma papa. Comprendre ngeen? Mi ngi may féete foo xamante ne ni comprendre na ma, comprendre boo xamante ne ni kenn def ko, kenn def ko, amul kenn ku ma comprendre.
Alxuraan, sa jëkkër jàngi yaatalu kenn xamul non.
Ma xool.
Waa bañ kot laa ciy def.
Damay xool, damay tib, dangay tib benn kuddu ma xool.
Kot laa ciy def.
Mbaa defoo ci soble yu mën a leen di xaar.
Mu gaaw de, temps yi ay soble yu penda njéeme laay def.
Damay woo maman de.
Mais en tout cas non, maman dafa soof. Mais en tout cas affaire yi mu ngi noonu. Ah, moom tam nit ku baax la, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, xaar ma essayé normal tuuti. Moom tam nit ku baax la, wax dëgg fa Yàlla. Voilà, yaay booy la, nit ku maanaam nit ku nite la, nit ku nite la daal. Li ñuy wax nit nite mu ngi ci moom, ndax xam na àdduna. Loolu moo gën a jafe, nit ku xam àdduna. Barka Alxuraan, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla defal jàmm bu bari.
Amiin mon cœur.
Sàmm la, Yàlla defal la gudd fan, wér gu yaram, li nga bëgg Yàlla defal.
Amiin mon amour.
Yàlla may ñu ay njaboot yu barkeel.
Amiin.
Am taw bu góor tuddee ko yonent bi.
Amiin. Après day am ñetti tur dégg nga: Serigne Touba, Baye Niass ak Mouhamed.
Waaw, mais loolu dëgg la.
Léegi dañuy xool léegi ñaata lañuy def.
Pourtant man Man amu problème de.
Touba.
Gis nga man nii, man su ma tuddee yonent bi nii, tuddee Sëñ Tuubaa ak Baye Niass ak sëñ Babacar Boukounta Ndiassane nii, su ma tuddee après sama yaay, sama papa, tuddee sa yaay ak sa papa nii, ah, tuddee Bamba sama xarit, xam nga moom mënu ma ko bañ a tuddee. Mais tuddee naa Sëñ Tuubaa pare ma tuddee waat la wala. Waaw, dinaa tuddee nen ne ma tuddee ko. Ah, suñ premier njëkk bi mënu ma ko bañ tuddee kii Xadi Mbay. Ah, deuxième njëkk bi faa ma tuddee ko non papa Ourou, wax naa ko. Ah, après wax naa yaay ma papaam. Soxna Jaara Buso moom li mu defal, li mu def ci àdduna, xam nga kooku mënuñ koo bañ a tudd.
14, d'accord.
Ñaata nga compté gum?
14.
Bul compté.
Xoolal, xoolal li ma lay
Waaw, expliquer, man kay expliquer rek.
Monseigneur Benjamin Ndiaye, kooku li mu def ci jàngu bi, ah, te yonente Yàlla Insa, kooku faaw ñu tuddee ko doom. Ah, Sadio Mané, tonton Sadio, kooku mun ma ko bañ a tuddee doom. Bu ma jee sama xarit bi, ah, sama manager bu baax bi Abdoulo, kooku mënu ma ko bañ a tuddee doom, kooku sañu ma ko sax. Ah, Ibro Naajo sama xarit bi, Momo Jee ak kan, Serigne Saliou, Diomaye, Sonko, noonu mun maa leen bañ a tudde. Seydina Limamou Laye, ah, Cheikh Mouhamadou Samba Diallo, Basir KMB, Sëñ Fallou, ah, ñaata nga compté gum?
Yaa ngi ci 24.
Ah waaw, mais baax na, loolu baax na de. Loolu kay xam naa ne su ma si tegaatee Nelson Mandela rek ak Thomas Sankara.
25, 26.
Poutine mii nga xamante ni si dëkkam bii laa ne te indil mu benn problème, ay heure bu ma neexee dugg, heure bu ma neexee génn.
27. Pardon, j'ai pas signé pour ça.
Waa, xaaral ñu arrondir ko rek. Xam naa
On annule tout, j'ai pas signé pour ça.
Non, dañ koy waxtaanee.
On annule, on annule. Na ko devant tous les quelqu'un. Man, j'ai pas signé pour ça. Eh, eh, eh. Kaay fii, damay wax ak yow. Yow déjà. Eh, jaru ngay togg toggul, kaay fii ma wax ak yow. Déjà. Baye Niass, Baye Niass moom c'est obligatoire. Mais man maa signé wul 27, signé wu ma ko. Yaa may dégg? Man je le dis devant tous les quelqu'un. Bu yeboo nga jël say doom, benn bu ci nekk na am 10 tours.
Mais léegi xam nga lan la, yow xam naa ni.
Yow, on t'a dit que man je suis une poule pondeuse wala lan?
Non, dama la bëgg a wax, maanaam yow xam naa ni man du ma ne damay tuddee Baye Niass nga ne ma déedéet. Sëñ Tuubaa moom sañoo ko bañ. Sa yaay mënu ma wax dama koy tuddee doom nga ne da ngaa bañ. Sa papa moom da nga ko bëgg, kooku moom mënoo koo bañ. Sama yaay sa xarit la, kooku su ma nee dama koy tuddee doom, yow da nga naan kooku dama ci sawar. Sama papa ma teel a dem, da nga naan kii dama bëggoon fekk ko ci àdduna di ko toppatoo.
Yow laa dugg ni.
Xam naa ay Bachir KMB sax mën nga koo afu aju, mais Limaamu Laay doo ko bàyyi. Limaamu Laay li mu def ci Sénégal, du ma ne dama koy tuddee doom nga ne yaa bañ. Joomaay nag, Joomaay li mu def ci réew, Sonko nag li mu daj, xanaa Sonko du ma ne dama koy tuddee doom nga ne yaa bañ.
Taxawal, je fais un, damay def annonce. S'il vous plaît.
Ah.
Su fekkee ne am na kenn koo xam ne nii man mën naa ñëw mu continuer contrat bi, man j'annule.
Dooy annulé.
Fi mu toll ni man de samay loxo ca kaw, j'annule man.
Merci Roger, mon ami, le grand patriote. Wax naa ko fii, ma ne ko Sonko il faut ma tuddee ko ak Diomaye.
Waa yow léegi, yow loolu léegi, waa xam nga léegi nan la ñuy def? Li gën a simple léegi, man dañ koy séddoo.
Adja Diallo mën nga ko nangu mu ñëw bokk.
Waa man d'accord, waa léegi dama lay expliquer.
Satira Sow la.
Xam nga loolu mën na nekk ak nouvelle technologie bi ak affaire santé yi, léegi loolu mën na nekk. Léegi man su ma téyee benn, yow da ngay téye trois yi, d'accord?
Dégguma.
Bu ma téyee benn, ñu téye, nga téye trois yi, dégg?
Dégguma.
Ah, 27 bëriwul. Xoolal ñu naan quatre femmes, yéen ay seytaane ngeen. Man je partage pas mon homme. Man je partage pas mon homme, man wujjewu ma. Man dëggantaan jaay, sérieusement parlant, moom mi koy wax ni moom xam na ko. Man ku wujjeeg man di nga sonn. Parce que man de un, man je suis immature. De deux, ñàkk naa fayda. De trois, mën naa bonal xol. De quatre, liy metti nit ñi mettiwu ba man dama lay kokkali. Da ngay wujjeeg man, ma di la kokkali nga mer. Man ma ñëw fekk sa jëkkër toog, ma tëdd ci kawam di la kokkali ngay mer, sa xol bi di wadd, di surux, di pëtëx. Man xam naa sama bopp.
En tout cas man moom xam naa ne moom sama yaay moom naa ko tuddee boobu, loolu moom xam naa ko moom. Sama papa moom Ak sa papa sa yaay moom, loolu moom naa ko tuddee moom xam naa ko.
Waa léegi ñu wut mère porteuse.
Yonent bi moom.
Ñu wut mère porteuse. Man nit bu gàtt laa, sëñ bi, nit bu gàtt laa. Man léegi ñu ma ko jur sama yaram bi, maanaam bañu ma, bañu ma, d'accord naa li nga wax ba léegi, mais bañu ma, mais man sama yaram bi, li ngay wax ni yëpp, su ma ko ci naree ëmb, damay jékki-jékki sama yaram bi moo may déclarer espace insuffisant.
Mais kon nag da ngay bàyyi Adja Diallo ñëw mu jël yenn yi.
Ala yaram bi de, yow lii yëpp da cee xaj. Ah, man doom yi kon ay 3 mois la ñuy magante.
Ah.
Yow loolu, yow sa loolu sa àdduna du ma la amal njëriñ.
Man gis naa fi Russie yoo xamante ni sax àjjuma dañuy jur.
Nga ne Russie?
Non, bàyyi alxuraan, sama yaasa baa ngi mel ni tool.
Ma xool.
Ginaaru yaasa laa togg.
Kay wan ma ma xool. Mais sa lii mi ngi xam.
Non, xamul de.
Mu def ni.
Mais bébé, parfum bi nga def neex na, mu may xeeñ ba fii. Yaa ngi toj fii.
Neex na. May nit la ko. Xale yi ne xale yi sa vendredi bi la ñuy ree.
Xam lan?
Parfum bi neex na.
Non, parfum bi nga def, mon amour, mu ngi toj ba riche fii nii.
Sa toog bi xet bi neex na tamit.
Xam nga iOS 16 bi la, iOS 16 bi nii da ngay mën di xeeñtu ki ngay waxal fi mu nekk, nga koy mën di.
18, 18, 18, 18. 18.
18 ans.
Waaw, 18.
Non, iPhone 16 bi laa bëgg a wax.
Waaw, iPhone 16, d'accord. Waa léegi man d'accord naa loolu, comprendre nga, tu vois. Mais sa toogu bi xet bi neex na de. Ban bouillon nga def?
Waaye maa ngi aji numutu bi laa def.
Ajinomoto.
Aji numutu laa laal.
C'est quoi Ajinomoto encore?
Macha Allah, dem ko juddu. Aji numutu, aji numutu bi saf safal la woon comme ay aja ay tool yi nii.
Mais sérieux, mais moom lu mu xeeñcu man dama daf may xeeñ, xamoo leen loolu.
Non, loolu mooy odeur de odorat, loolu mooy odeur moom.
Eh, sérieux, yéen kon loolu dalagu leen, kon bëggante woo leen.
Bëggante bu ñu ngi.
Yéen kon bëggante woo leen. Moom xoolal, moom bu xeeñcoo toog, man genre su ma bëggee wax li mu togg ndax baax na ou pas, moom su ko xeeñcoo rek man daf may Man su ma parfum woo, man su ma parfum woo, ah, moom su ma gisee rek wala ma woo ko appel rek, moom da koy xeeñ.
woo appel vidéo. Bamba nee na mu ngi sa live di tapoter rek.
Ma ngi tapote rek, waaye na tapote, sama jëkkër ji dëgg reexul. Moom tamit na gaaw dugg ci kii bi nag, na gaaw.
Instant bi ma xool, ñun ñu ngi si 22h53.
Ñu wàcc.
Yéen a ngi ci 19 heures.
Pare nga togg.
Yéen a ngi ci ban heure?
Pare nga togg. 19 heures, 20 heures moins. Pare nga togg.
Waaw, pare naa presque de. Xam naa ni dañ leen di ñëw wax. Sadaqallahu lazim wa balaxala.
Mais bébé, dañuy waxtaanu marié. Allez, ciao. On va parler waxtaanu marié. Xam naa yéen célibataires yi da ngeen di xaar daal di jaare fi muñ rek.
Xam naa bu doon Sénégal dama fay jaaraal neneen xaar ñu jublu ci.
Toujours je t'aime. Yow su ma lay gis di la kar yow.
Mais bu ah.
Gii ne toujours je t'aime, ma ne ko su ma lay gis di la kar.
Baa leen waa kay, baa leen di ma wax je t'aime ak di ma envoyé message naan ma bébé ak di demee noonu ak di ma ak di ko di bind ci commentaire yi ay tout court moo combat ak yooyu noonu. Baa leen yooyu. Man pour man uurul kase un damm sànni à part Adja Diallo nii ak Amina noonu.
Yaa ngi waaj a coupé dégg nga? Yaa ngi live bi, yaa ngi waaj a coupé dégg nga?
Ah.
Live bi yaa ngi waaj a coupé.
Waaw.
Live bi mi ngi waaj a jeex.
Waaw, loo ci wax?
Déedéet, li ngay expliqué laa lay wax, noonu dama lay fàttali rek.
Non, man damay waxtaan rek. Man damay wax nii nag, samay wax nii mel na ni ku waxagul de, samay wax bu ko jàppee dara.
Waaw, en tout cas, je te dis une chose. Léegi nga coupé live. Maa ak yow wax dégg, man ak yow ñooy wax. Léegi nga coupé live.
Attachez vos ceintures, menace, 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 baaw.
Mais bébé, ñu dañuy wax dañu am réunion privée. On va parler de quelque chose de célibataire. Wax dëgg fa neex Yàlla, yéen moom mën ngeen toog ba ay 3 heures, 4 heures du matin fii, mais ñun on a des choses à se dire.
Waaw. Kon bu ko defee La famille, kontaan nañu, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax.
On a des choses mariées à se dire.
Yàlla seen jàmm yàgg ci kàttanu Yàlla.
Gaaw wàcc, wax ma Adja Diallo, dégg ñu wax ci Adja Diallo, gaaw wàcc. Mais bébé, ñaanal kon ne sa ñaan, kon sa kon ne ñaan.
Yàlla bu kenn menacé kenn, Yàlla bu kenn dóor kenn, Yàlla bu kenn indi kenn problème après bu ñu coupé live bi. Yàlla na Yàlla ngay fàtte, Yàlla nañu Yàlla ñoom ñu fàtte li ñu waxoon ak li ñu bëgg def ñun. Yàlla ñoom bu ñu bëggee wax ñun dara wala ñu mere ñu wala ñu bëgg ñu def dara, Yàlla ñun nañ ko fàtte. Yàlla.
A'uuzu billaahi mina sheytaani rajim.
A'uuzu billaahi mina sheytaani.
A'uuzu billaahi mina sheytaani rajim.
Yàlla fàtte, Yàlla nga fàtte li ñu bëggoon def. Yàlla nga fàtte li mu bëggoon def bu ñu paree. Yàlla nga fàtte lu.
Musuma fàtte. Yow su may pare di yegg ci yow, di yegg dugg es nag, man ak yow lay jàkkaarloo. Bu ngeen toogee fa ne gisoo leen ko rek, xamal ne man maa ëpp bët bi. Ciao ciao mes bébés, moi je vous love. Bee wàccal ñu dem.
Yow yaay wàcc.
Ciao ciao, bisous, je t'aime.
Je t'aime aussi.